Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dikk ci benn fàttali bi nga xam ne ab ndénkaan la, benn mag mu baax moo ko def, di borom xikma waaye di borom xam-xam. Mu ne kun ala yaqinin bi haasihi salaasa. Yaqin nag mooy kóolute gu nit ki di am ci boromam ak lu jëm ci ay mbiri boromam. Mu ne kun nekkal ala yaqinin, di am kóolute, bi haasihi salaasa, ci ñetti yëf yi. Mu ne bu ci jiitu mooy laa ahadun arhamu bika min rabbika. Mu ne amul kenn ku la mën a yërëm ak ku la ëmbal yërmande bu toll ni bu la sa borom ëmbal. Même waajur bi la jur, Yàlla la ko gën a yërëm, Yàlla moo la gën a yërëm ko sa waajur. Waaw, yërëm la moom Yàlla moo tax mu teg sa digganteeg sa waajur benn baaraas bi nga xam ne tey bu sa waajur fokkoon bëgg laa yóbbu ci texe bi, da ngay lànk. Wa in jahadaka an tushrika ma laysa laka bihi fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya ma'rufa. Buñ la forcé ci bokkaale bala loo amul xam-xam, doo leen ci topp, waaye na nga ànd ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Kon yërmande boobu borom bi yërëm la, keneen mënu la kaa yërëm. Bépp yërmande fu mu mën a jógee, Yàlla moo comp ci yërmande googu joxe ko, kooka feeñal ko ca la mu ko feeñal. Même yërmande biy jóge ci waajur yu jëm ci doomam, Yàlla moo comp ci yërmandeem jox ko. Mu ne laa ahad alamu bi hammika aksar min rabbika. Mu ne amul kenn ku gën a xam say jafe-jafe ak say yitte yu ëpp sa borom. Amut. Sa borom moo xam li ngay dund, moo xam li ngay daj, moo xam li ngay yëg. Mu ne ginnaaw moo xam yi boobu, mu ne ñetteel ba mooy laa ahadun bi qadri ala rafa ad durr anka illa rabbika. Mu ne amul kenn ku am kàttanu yëkkatil la lor mbala feebar mbala dara li la dal lu dul sa borom. Mu ne kon boo faqul daa iman yaa rabbi, mu ne dëkkal kon dine ay yaa suma borom, di ko tiis, di ko jàmbat, di ko tawat say mbir. Kenn koo ko tawat ku dul moom, mbaa koo ko jàmbat, mbaa koo ko jooytu ko dul moom, waaye yàq nga ko, waaye yàq nga ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallah.